Khalifa, muy ñoom Déthié, ñoom ñëpp nga xam ne ñoo nekkoon Yewwi, man gëm naan nañ ñëw fekk si leen, jàppale ko pour mën a jël réew mi teg ko ci yoon.
Incha Allah, le temps ma may ko mu naanaat ndoxam tuuti, ma defaat tour table. Mais ñoom tamit am nañu ay laaj yoo xam te ni ñu ngi koy indi, mais jàngat gi am na solo, macha Allah. Professeur Cheikh Oumar Diagne, jëwriñ Ndiassé, maa ngi koy wax léegi, dugg nañ ci pàcc bi nga xam te ne ni moom la ñuy waxtaanee lépp lu soxal dialogue ba. Dialogue ba ñëw am ko semaine passée, donte ne Cheikh Oumar moom nee na moom gisul dialogue bi, gisul, sentirul dialogue bi sax ne am na. Yow itam ban position nga ci am, rawatina ñu ngi wax naan datu 2 juin, te 2 avril moom ci la njiital réew mi di jeexal li nga xam te ne mooy mandaam d'une manière très officielle même. Donc sax jàngat lan la par rapport ak datu 2 juin bi ak itam fin wu mandat di 2 avril bu son excellence le président Macky Sall?
Bon, problème bi, question bi ñuy posé mooy 2 avril bu jeexalee day dem wala?
Ah, moom nee na day jeexal na 2 avril.
Waaw, bu jeexalee damay Ah, foofu ah ma ak la cuitam bi mujj jénne dafa ne doyal naa ci Sénégal sëkk quoi.
waaye dem bi moom dégguñu ko.
Donc ah, donc cela veut dire que pour man day dem même 2 juin bu ñu ko ne toogal sax day bañ quoi, selon nu mu Dafa xaf mel lu sëlax Sénégal quoi.
2 avril quoi.
Waaw, man dama ne même soxna boo koy fase sax doo ko fase noonu quoi. Te waa koo xamante ni Sénégal wax dëgg ba xam ne yaa sa soxna say génn ba nga dem dëgg dëgg mënatu leen dem. Doo ko sëlax noonu, da nga koy rafetal. Xam nga foofu sax l'islam dafay wax ni sëy bi bu tasee, soxna si am na droit nekk ci kër gi 3 weer. Idda bi fa la ko te
Imsaaku bi ma'rufin aw tasrihin bi ihsaanin.
Kon 2 weer moom la laaj, waroon nañ ko may idda tuuti.
Baaru ndax tas gi mën a kii.
Ah.
Ndax tas bi mën a.
Non, mu rafetal. Xam nga l'islam dafa rafet, dafa bëgg, Yàlla dafa rafet, bëgg lu rafetal quoi. Tamit mu tuddati ndox boo raxasu boo gis ndox la woon démb quoi. Est-ce que yaa ngi dégg wax ji? Bon.
Est-ce que ji nañ ko lu tax ñu war ñoo mën a bàyyi nii déserté ñu comme ça 2 avril? Est-ce que ji nañ loolu ñun sénégalais, ji nañ loolu suñu njiital réew?
Non, xam naa Macky daf ñuy waaxu rek, xam ne ni ñun ñoo njëkk doyal ci moom. Problème bi kay mooy
Waaw.
Macky daf ñuy waaxu rek, comprendre nga. Xam naa nag boo critique yee bari ak kërti kërti, xam nga nag président maanaam bi gën a moins populaire depuis ba Sénégal di Sénégal ba léegi moom la quoi. Comprendre nga. Donc peut-être que vraiment jiwul sénégalais yi loo xamante ni bu fi bu 2 avril jeexee dinañ ko mën a muñal benn waxtu quoi, wala benn saa quoi. Bon, baatu dialogue moom daanaka man daa nga koy wax, nee naa leen dëkk yi nga xamante ni dañu civilisé doo fa dégg dialogue, parce que dëkk yu civilisé yi loi yi ak règlement yi ñooy wax. Wax ji jeex.
Amul footballu muuma la.
Non, ab tappale la, ab affaire de tappale la.
Amul kii.
Xam nga sew ba dañ koy wax, moo tax des fois damay poser question jàngkatu tubaab yi naka lañ leen di jàngale ni ñuy yoree dëkk, parce que adduna ñett fi nekk: loo moomal sa bopp, loo bokk ak nit ñi ak loo moomul. Li nga moomal sa bopp def ci lu la neex. Loo bokk ak nit ñi balaa nga ciy def dara waxtaan ci ak nit ñi.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Loo moomul maandu ci. Loolu lañ seen jàngale.
Dëgg la.
Yow lu ñëpp moom. Xam nga Sénégal dañu am benn habitude, bu ñu la falee bêtise boobu mënti def dañ lay bàyyi. Ñoom di la xaar ci bañ gàcce gi. Ñu régler sa problème ak ñoom.
Ci nu mu gën a gaawee.
Waaw, léegi nag bis boobu nag maanaam la Macky Sall affranchir nag la ligne rouge nag moom ak peuple bi. Mais moo tax élection yi mu kii defu ko politiciens yi, defu ko ñiy def politique, peuple bi la ko def. Peuple bi la vraiment.
Ndax daf leen a privé seen droit.
Seen droit quoi, l'état de droit la violé en absolu quoi. Léegi nag tu te poses des questions, mais Macky Sall, est-ce que ça va? Parce que ça c'est de l'imposteur quoi. Tu vois?
Ndaxte yow peuple bi 5 at yu ne nga am droit di wax ci nit ñu tëggalee suñu ay.
Waaw, ñun buñ nañ juum fal la.
Waaw.
Mën nañ juum fal la quoi, mais buñ juumee dañuy accepter quoi, subir toutes les conséquences ba keroog vote jot, suñu carte lañ am. Et puis noo koy gëmee, parce que moom depuis 2019 ba léegi day violer suñuy droit. Comprendre nga, jour inscription ci liste électorale yi 6 mois la daan nekk, mu def ko un mois.
Bañ nit yi bokk.
Ah.
Kon du lu bees.
Non.
Tooñ gi du lu bees.
Macky Sall avant ñu koy fal 2012 sax la commencé violer droit de Macky Sall. Moom ku ko xam dëgg xam ni vraiment maanaam boo ko yaa ngi dégg waa, est-ce que yaa ngi dégg wax ji? Donc problème bi bagage yi kañ fi mu toll nii mooy ni ko Cheikh bi waxee, Conseil constitutionnel moo war a jël ay responsabilités am quoi, vraiment bañ a bàyyi Macky Sall muy yóbbu dëkk bi ci guuta, parce que tamit moom conseil constitutionnel responsabilité am la. Tey jii xam nga Amérique tey jii élection yi passé ba Biden di jël pouvoir bi, mais bu ñu bàyyi woon dof boobu laa te moo nar a ñëwaat, bu amul woon institution bu dëgër, mais su boobaa Amérique day sombre, ah, parce que bëggul woon dem. Mais institution yi, parce que di nga nag lii daf lay won ni lan moo taxoon ba ñuy laaj Macky Sall jëlee organisation élection yi, jëlee ko ci indépendant, joxaat ko ministre de l'intérieur, parce que lii yëpp xamoon na ko. Ba pare jël sa Badio Camara la yóbbu ko conseil constitutionnel. Cela veut dire que, mais d'ailleurs boo koy lire da nga naan lii c'était prévisible quoi. Yëpp mi ngi ko doon. Bon, xam nga un président boo xam moo tax naan la bàyyi naa, weesu naa fu may njuuj njaajee.
Bàyyi naa njuuj njaaj.
Bàyyi naa njuuj njaaj kooku.
Mooy kii Xalaatoon.
comprendre nga? Ah.
Te bàyyi.
De olof moo ne jikko ak borom pax.
Baax wallaay.
Dégg nga li la professeur nente bàyyiwul sax.
Bàyyiwul de.
Non, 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 mënu ko bàyyi. Problème bi kay mooy moom daa dugg ci pax bi fi mu toll nii nag, bëgg ku ko ci génne coow li kay mooy.
Xëy na Moustapha dina ko ci génn. Mais Moustapha, comme li jëwriñ wax, conseil constitutionnel ndax dina jël ses responsabilités, étant donné que ne zone d'ombre bi dafa mel ni bokk nañ ci ñu ci dugal, ndax bu ñu tànnoon date ca avant, yaakaar nañ ne xanaa du ñu yeggoon bay waxtaan.
Waaw, am na ñu bëri ñu jàpp ne tamit du seen prérogative ñu am date. Parce que buñ joxee président ay ndigal tamit, président moo jël décret, wax na ko keroog ci dialogue bi, mu ne décret bi man maa koy jël, su ma neexoon ma jël ko def, su ma neexoon, waaye dama woote ñëpp ñu waxtaan. Loolu day dellu si li Cheikh Oumar doon wax léegi. Mu ne côté nawloo bi, nawlonte bi, loolu c'est très important. Entre kilifa ñi nga jiite ak ñi la jiite. Dafay fàtte ne moom mooy sunu surga. Moom mooy sunu surga, ñun ñoo koy fay, ñun lay xëyal, ñun lay defal lépp. Kon buy wax ak ñun, dafa am sax nu mu war a waxee ak ñun, dafa am benn considération bu mu war a am ak ñun. Loo xam ne c'est le minimum.
Ndax mooy suñu jaam.
Waaw. C'est ça.
Ñun ñooy buuram.
Ñun ñooy buuram, parce que bu demee ba toog mu ne mandat, mandat, dama dégg da ngeen ma koy ñaan si njekk rek, si njekk rek. Président, est-ce que war nañ ko ñaan ci njekk?
Alors que bi ñu laaj, laajoo ñu ko ci njekk.
Laaj ñu ko ci njekk te mandat bi leer na. Donc chaque fois daf ñuy wan ne affaire bi moom la, lépp daf koy delloo si boppam. Man la gisoo amnistie bi, coow li bëri sax, mu ne loolu man la, laaju ma leen seen avis, man la, parce que maa ko ma man lañ dénk dëkk bi, c'est-à-dire.
Sama yëf la daal.
Sama yëf la. Loolu problème. Beneen mbir, xam nga dañ naan nappkatu jaan, jaan moo koy mujjee. Manœuvre, pexe. Depuis bi mu ñëwee ba léegi ci ay pexe rek la nekk. Pexe yooyu ñoo ko dugal tey ba tey fi mu dugg nii. Abdou Aziz Diop wax na ko. Mooy bi mu doon wax ci bi bu mu génnee.
Bàyyil pexe.
Jour dama ko compter quarantaine de fois moo tudd le mot pexe ci benn vidéo bu gàtt. Quarantaine de fois: président da ngay pexe, bàyyil pexe, def nga pexe nii, pexe nga ba am nii, pexe ba nii, pexe, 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 pexe.
Ba vidéo ba pexe la titre nañ ko pexe.
Lépp, lépp, lépp pexe la. Non, non, et puis non, li may wax ne lu am solo la. Parce que boo ko xoolee ba ci biir, Macky Sall tey jii ku mu toog, xam nga am na ñoom dañuy toog di xalaat nañuy développer réew yi.
Si, si.
Même à chaque fois fu mu toog mi ngi xool naka lay pexee si boppu sénégalais.
Ndax lay pexe.
Naka lay pexe, nan laa leen di nelawalee, ban diversion laay teg, c'est-à-dire mais dafa répercuté ba ci société bi. Xool léegi Sénégal, tout est politique. Tout est politique. Waa people anañu, gisatoo leen fenn. Culture anañu, ñëpp a ngi kaas. Économie, ñoom professeur nii boo leen invité, gis nga normalement économiste bu demee nga dalal ko.
Waaye Économiste bu mel nii, bu toll nii.
Moom lépp moom nga waroon waxtaanee.
2 heures de temps yëpp économie la ñu waroon waxtaanee.
Léegi tout est politique, parce que xam nga tax moom mi ñu jiite moo jël lépp mu politiqué ko.
Effectivement.
Lépp, lépp politique la. Naa nax kii, naa pousse kii, naa fal premier ministre fii, damay dem, du ma dem. Yooyu mu def noonu ci boppu nit ñi moo dem nag ba léegi nit ñi yeewu nag ne fuccet taxaw jàkkaarloo moom. Mënatul nax kenn. Fi ñu toll day def benn affaire, booy bu ndaw mooy toog di la tegal ay schéma. Non, dañoo bëgg a dissoudre conseil constitutionnel, kii ne non, non, bu ñu amnistier gars yi, Sonko dañuy bëgg Sonko dugg, non, di pousse dam yi nii, ay booy yu ndaw di ko puusanti di toog. C'est-à-dire au finish loolu la ji askan wi. Pour man bu amee benn mérite bu am solo bu def mooy conscience yëpp yeewu nañ. Conscience yëpp yeewu nañ, parce que nit ki boo ko yàggee nax, bu yàggee nag yaay tax mi use mind am, yaay tax mu doon borom Da nga koy permettre mu def ay recherche, da nga koy permettre mu surpassé wu ci li nga xamante ne moom la am comme yaakaar.
Da nga koy permettre sax mu dem def ay recherche.
Et malheureusement loolu, malheureusement pour lui, loolu la mujjee jur. Beneen mbir bu am solo ci dialogue bi, foofu laay terminer.
Acca, acca, allez-y.
Mooy dafa dem ba mu jël dialogue bëgg ko institutionnaliser. Ban dëkk la ñu nekk ba ñu naan dialogue bi def nañ ay conclusion, léegi dama koy yóbbu def proposer ak ñan ñoo dialogué? Magu démb yi ñoo dialogué. Dialogue magu démb yi mooy dialogue askanu Sénégal. Mais il faut qu'on soit sérieux. Yow tey ji dialogue bu doon am tey ji bu ñu ko doon nangu, dialogue ak 19 candidats yi la, point.
Ah waay, boobu moom moo waroon nekk officiel.
Ñoom ñooy concerné. Ñoom ñoo am sañ-sañu bind conseil constitutionnel, ñoom ñoo am sañ-sañu taxaw yëkkati seen loxo wax.
Keneen ku wax dañ la cee xaj-xajal rek.
Ndax ci ñooñu kenn dina ci nekk njiital.
Dina si njëkk njiitu réew mi. Kon ana ndaw indi fi sëriñ nangam ak indi fi jëwriñ nangam ak keneen ak keneen, ñu toog dajaloo fa ngeen di wax yaa baax ak yaa fi gën ak président yaa def, pour lan la? Pour man journée boobu c'est une journée perdue boo xam ne amuloon benn njëriñ, parce que li ñu koy laaj moom xam na ko, xam na fu muy jaar, mën na ko, te li sénégalais bëgg xam.